Vraiment soxla naa ku ñuy woowee wahabit muy woowee keneen yàlla ku dul Yàlla mi nekk ci kaw asamaan. Soxla naa vidéo boobu. Soxla naa beneen vidéo boo xamante ni benn ku ñuy woowee wahabit mu woowee keneen yonent ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soxla naa keneen ku ñuy woowee wahabit koo xamante ni dafa bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi dem Màkka, bàyyi joxe azaka. Soxla naa ko soo leen ko amee. Waa léegi kon nit ki soo ko wooyee wahabit, ban njëriñ la am? Léegi wahabit boobu noonu laa bëgg ñëw sax toj. Xam nga waxoon naa fi ne baatu wahab ci turu Yàlla yi la bokk. Xam nga ñoom da nga ñu bëggoon diaboliser ba far tuddee ñu turu Yàlla alwahab. Aleykum salaam. Alwahab ci turu Yàlla yi la bokk. Ku dem ci 99 noms d'Allah yi, da nga ko fay fekk baatu alwahab. Léegi dafa am koo xamante ni moom moo tuddoon Muhammad, baayam tuddoon Abdul Wahab. Abdul Wahab mooy baayu Wahab. Kon boog maa ngi jégalu, jaamu Wahab mooy Yàlla. Xam nga turu Yàlla. Léegi nag moom ñu dàkkantel ko ci baayam, comme ñu ne ko Abdul Wahab, Muhammad ibni Abdul Wahab, Muhammad doomu Abdul Wahab. Comme ni ñuy woowee kenn fii nii ci ñuy woowee kilifa diine, Xaadim Rasul, mooy mbindaanu yonent bi, dàkkantal la. Am koo xamante ni ku ñuy woowee fii seexal islaam, dàkkantal la. Turuñu noonu ñoom ñëpp. Noonu la ñuy woowee kooku Muhammad ibni Abdul Wahab. Kooku noonu ñoom ci li ñu wax nee nañu da doon rey ay nit, te ñun li ñu xam ci moom mooy que ne moom dafa doon jàngale lislaam, bind ay téere, bind téere yu bari. Léegi kooku nii ngeen da doon rey nit. Waa léegi xanaa ñun buñ ko toppee, wala ñi ngeen di wooyee wax buñ ko toppee, ñooñ tam war nañ di rey nit. Fii kan moo fi gis kenn ku ci wooyee wahabit ku rey nit? Contrairement ngay gis yéen crime yi fii am yëpp ak mbir yi fii am yëpp ci nitu tarixa yi la. Léeg-léeg sax mu dal sëriñ si seen jëm bopp, comme kooku nga xamante ne dañu ko condamné woon ci ne ñaari taalibeem dañ leen suul te fekk deewuñu, ak yeneeni crime. Beneen bi mooy yéen a fi nekk di wax seen sëriñ Yàlla la, di wax seeni sëriñ yonent lañu, di wax seeni sëriñ seeni bind moo gën alxuraan wala tolloon ak alxuraan. Léegi ayib bi ngeen di wax ci wahabit yi fan la? Lan la? Lan la? Lan la? Lan mooy ayib bi? Lan moo tax nit ñi waruñu nekk ay sunnit?